Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax, naan leen tey reportage bi ñu leen di andil tey, macha Allah, dañu naan neexul, ndax tey lakk gu metti moo am marché bu bees, benn place bu mag bi nekkoon marché bu bees, jàkkaarloo clando yi jëm corniche. Place boobu ngeen doon romb foofu moo xëy lakk. Ah, lan moo ko lakk ak lu sabab lakk bi nag? Ah, di ngeen ci am lu leen leer léegi léegi su fekkee gis nañ ñi nga xam ne fekke woon nañ lakk bi. Waaye daal gis ngeen, ñun ñoo ko gisandoo. Gis ngeen place baa ngi nii, dafa lakk ba jeex tàkk, dara desatu fi. Te lii magasin la woon, lépp la doon jaay, da doon jaay ay chaise, ay matelas. Waaye gis ngeen mi ngi mel ni fuur, dara nekku fi. Ñu bëri nag def si nañ seen solidarité pour ñëw fekkee loolu. Politiciens yi ñëw nañ fi, macha Allah. Waaye ñu fi njëkk nag mën nañ ne xafoor ñëw na, wax wax dëgg Yàlla, moom it ñëw na, ndax doomu Géejawaay la. Comme su gisee lii, moom it du ko noppiwaale, ñëw na seet si leen. Waaye gis ngeen kër gi, place bi, kër gi nekk ci biir, gis ngeen ci kaw kenn nekkatu fi. Ndax nag bi lakk gi di am, fekkoon na fi ay nit ak fekku fi ay nit? Ah, loolu dinañ ci ñëw am lu leen leer bu fekkee gis nañu ñoo xam ne waxtaan nañoo ak ñoom. Ndax fii boo doxee daanaka nag pour nga gis ko wax day jafe, pour nga gis ko wax tamit dafay jafe. Waaye gis ngeen daal, ñun ñoo ko gisandoo daal. Gis ngeen loolu noonu, nii daal la demee fii marché bees daal. Naqar ak tiis daal mën naa ne moo fi am. Ah, ñi ngi dugg ci gaay na xool ndax lakk gi fekkoon na fi ay nit wala fekku fi ay nit.
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi leen tontu, ñu ngi fayu, waaw.
Yow yaay frère ki nga xamante ne nii moo lakkale boutique am, ñu ngi lay masawu ba di la laajte nag lakk bi naka la demee.
Jërëjëf. Waaw, ñun ñu ngi woon ci biir di seetaan télé. Dafa dem ba yàgg rek, dafa am ñu ñëw, ñu ne ñu xool leen ci biti, dafa am ay saxar. Bu ñu génnee, ñu fekkee affaire yi commencé tàkk. Am na ñu ne ci poto bi la affaire bi jóge, wàcc ci matelas yi. Léegi na affaire bi noonu la demee. Bu ñu ñëwee fekkee sa safara fi ëpp nañu doole, ñu génn pour bugg a génn bagage yi, saxaar si commencé muur nit ñi. Fekkee dañoo paniqué, mënatuñu ci dara. Après ñu daw génn. Bu ñu génne, ñu woo sapeur. Bu ñu ñëwee fe balaa ñu ñëw, fekkee affaire bi yëpp dafa jàpp. Xam nga affaire matelas moom, affaire am noonu la daal, waaw.
Mais daal yéen ba tey lakk gi xamoo leen lan moo ko sabab?
Non, loolu moom ñu ngi woon ci biir. Am na ñu ne ci poto bi la affaire bi pet pet maas wàcc ci matelas yi. Noonu la ñu lool information boobu daal la ñu jot. Waaw, parce que bu ñu génnee fekkee affaire bi moom ëpp na doole, parce que affaire matelas moom bu jàppee xase ba jàpp rek moom, xam nga day am saxaar su bari.
Léegi ñi lakk gi dañ ne ci kaw la du commencé, ci kaw kër gi ci biir ci kaw, wala yéen ci fii la commencé lakk fii doog a dem ci kaw?
Léegi daal ñun bu ñu nekkee ci biir, bu ñu nee génn leen, am na taal ci, am na safar ci matelas yi. Bu ñu génnee fekkee affaire bi commencé na, après muy jàppante ak poto bi. Loolu moom dara leer ñu ci, mais ci poto bi la daal ak matelas yi, foofu la weere woon affaire bi, foofu la.
Ñaari néeg yi ñu ne lakk nañ ci kaw, am na ñum fa fekkoon?
Non, parce que affaire bi bu mu amee doole, ñëpp dañoo wàcc génn, dañoo wàcc génn. Après na safara kii, affaire bi commencé tàkk.
Waaye comme lakk bi li muy am yëpp di yàq bagage, gaañul kenn?
Non, gaa non, am na ku mu lakk tuuti ci loxo bi, mais kiiwul noonu daal. Mais bagage yëpp moom lakk na, dara desu dara. Gis nga magasin nu mu dem, dara desu fi, waaw.
Waxal numéro goo xamante ne tey ku leen bëgg a jàppale.
Waaw, Modou Ibrahima, jonni numéro 77. Ah, 857 53 90 77 485 08 76. Ñaar yooyu numéro, ñaar numéro yooyu.
Numéro yo daal ku leen bëgg a jàppale. Waaye borom magasin bi moo nekk nii, moom it mënut a wax, ah, munul wax, waaye ñu jël ay réaction ndax neexul, metti na torop ci xol. Nga liggéey sa alal ba mu tollu fii, ngay liggéey di daan sa doole, mu xëy benn bés rek lakk. Ndogalu suñu borom la nag, ndogalu Yàlla moom, ndogalam fu nekk lay ñëwee. Waaye nag metti na torop ci xol. Ñu ngi lay masawwaat bu baax a baax, di masawwaat waa koñ bi tamit nag ak ñi nga xamante ne nii jot nañoo lakkale muy kër gi ci kaw. Macha Allah, yow it.
Kii bu ñu fi nekkal, Racine Talla bu ñu fi nekkal, dëkkandoo la moom. Racine Talla bu ñu nekkal ci biir koñ bi, gis nañu ni mu taxawee ci biir quartier bi. Mais dañuy ñaan Yàlla, ñii si ñuy mbokk lañu, ñu nekk ak ñoom ci biir quartier bi.
Ñuy koy wàllu di ko ñaan Yàlla, lii fi am tey nekkul loo xam ne gënal nañu, mu ñëw jàppale ñu si, jàpp ci bu baax a baax en tant que citoyen nekk maire Guédiawaye. Soxla nañ ko trop ci bis bu mel nii. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, lépp lu mu ci mën a def ci loo xam ne ci loxoom la, mu dugal ci loxoom à part de wa commune Wakhinane Nimzatt. Moom Racine Talla na ko jeune Wakhinane Nimzatt nee nañu ñoom soxla nañ la ci lu mel nii, parce que lii ñaanuñu Yàlla mu xew ci bépp benn quartier, mais quartier bi quartier am la. Wakhinane Nimzatt quartier waa Racine Talla la. Ñu soxla ko trop mu ñëw soutenir ñu ci lu mel nii, parce que li fi yàqu bëri na tellement que ñun nekkul loo xam ne ngënal la ci ñun. Waa ASC Bokk Jom yëpp ñu ngi koy soutenir ak commune Wakhinane Nimzatt bi, mu ñëw jàpp ci lu mu ci mën a jàpp, mu dimbali suñu mbokk yi nga xam ne dañuy jógee ba Guinée ñëw fi di liggéey. Ñuy ñaan Yàlla mu dugal ci loxoom bu baax a baax, parce que dañ ñëw ut si loo xam ne dañ koy investir ci biir dëkk bi. Malgré lii, keneen ku mu mënoon a dal ci biir dëkk bi du doon loo xam ne gënal na la. Moom Racine Talla, yow laay waxal, monsieur le maire Racine Talla, lépp li nga xam ne war nga ko mën a def à part de Wakhinane Nimzatt, ñun soxla nañu si soutien ci métit bi nga xam ne am nañ ko au niveau de Wakhinane Nimzatt.
Waaw, soxna si, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Saliou Diouf laa tudd, di président des marchands et tabliers bu marché bu bees. Waaw, ci marché bi laay liggéey. Waaw, comme.
Ci marché bi ngay liggéeyee, ñu gis tey lu doy waar am ci marché bi, muy place bu mag bi, macha Allah, lakk kër gi lakk ba laalaale place bi. Ba tey gis nañ fi matelas yeeg bagage yi lépp lakk. Yow, lii fan nga ko yëgee ak ba nga ñëwee nan nga def?
Waaw, lakk bi bu muy am, mu ngi ma fekk au niveau de la mairie Wakhinane Nimzatt, ñuy réunion foofu ñun jeunes yi. Comme man allié maire bi la en tant que président des marchands tablier marché bu bees bi, ma yëgee kii bi, lakk bi, bi réunion bi terminé, vite fait dama dugg sama kër, ma ne comme ki laxale suñu mbokku jaaykat la, commerçant la nekk fii si marché bu bees, man may liggéey ci marché bi, ma ne dafay jaaru trop ma ñëw constaté que dégâts yi fi am ak lakk bi, laajte naka la demee ak lan moo ko sabab, mais en même temps pour ñëw témoigner ko sama solidarité, ñëw tamit masawu ko, parce que xam naa ne lakk bi métti na te dégâts yi bëri na, perte yi tamit c'est énorme. Loolu tey moo fi tax ma ñëw teew fi pour en tant que un frère boo xam ne mu ngi liggéey fii si marché bu bees, ñëw témoigner ko sama solidarité, mais en même temps ñëw représenter fii le maire Racine Talla, parce que teewagu fi, mais sans que am na ñu mu yebal bi lakk bi amee, muy le premier adjoint Khafor Touré et le deuxième adjoint Dieynaba Traoré. Ñoom ñëw nañ fi moment yi lakk bi amee daar daar, ñoom ñoo fi nekkoon ak sapeur pompier yi, xam nga, doon essayer apporter seen soutien pour jéem a fay lakk bi, ñoom ak sapeur yi ak dëkkandoo yu nekk fii yëpp, population bi. Mais ku ñëw fii xool dégâts yi, di nga xam ne lakk bi lakk bu métti la.
Ngeen ñoo ko gisandoo niñ leen ko waxee léegi, métit la, naqar la it, te tiis la it ñun ñuy ñëw di ko jël, ndax suñu sañoon leneen ay tax ñu ñëw fi lu dul lii. Waaye woo nañu Racine Talla, mais ñun duñu yem ci woo Racine Talla kese. Képp koo xam ne yaa ngi politique nekk biir Géejawaay, lii soxla nañ la si nga ñëw jàppale leen, ndax dañoo ñëw di daan si seen doole. Ah, lii dab leen, woo nañ leen. Numéro boobu nag xam naa ne benn di nga ko jàllale ci suuf noonu, numéro boobu ñu joxe di nga ko jàllale waat ci suuf. Képp koo xam ne gis nga numéro boobu, bëgg nañu nga yónnee ci ñii jàppale leen te Yàlla rek tax, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi tëj ba beneen yoon.